Dootul fàtte altine démbam jëde. Déedéet. Tribune yéene kaay ne altine démb jë day ñuul na lool. Ah waaw, parce que Idrissa Diallo day di maire Dalifort ak général Mamadou Niang mi la wuyu nañ seen borom. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne génn àdduna wu général Niang boobee, waaw, ak Idrissa Diallo day maire Dalifort ni ki kon démb la. Waaye dee yi nga xam ni kilifa yi ñu ngi koy dee day ragal lu na de, tiitlu na de lool. Les Échos yéene kaay ne génn àdduna bi nga xam ne général Mamadou Niang ak Idrissa Diallo mi la daal dinañ koy génn àdduna. Waaw, jàppal ni corona gi day ma nga continuer na kon di def musiba mbaaba kumba ba léegi ni lé. Yéene kaay gi ne général Niang de homme de dialogue ba dem na, Idrissa Diallo mi la jàmbaar dem na, góor dëgg dem na. Le Quotidien yéene kaay ne général Mamadou Niang de mission ba jeex na. Allahu akbar, daal dinay bàyyee nag dialogue politique bi doon kon ab jirim laa la wax. Source année am na ci ab réunion boo xam ne tey jëlee lañ ko waroon a amal ci altine ji day ngir dëggal nag expert yi nga xam ne kon ñoom la ñu sasoon wàllum fichier électoral bi lé ak wàllum processus électoral ba. Waaw, waaye deewu général Mamadou Niang moo fa jaar, réunion ba amatul. Allahu akbar. Le Soleil yéene kaay ne soldat ba dem na, bilaay soldat consensus ba dem na. Les Échos yéene kaay ne Idrissa Diallo day maire Dalifort jàmbaar dem na, góor dëgg dem na laa la wax, ku déterminé, engagé. Lii quotidien ne waaye 2020 bi lé ah mooy at boo xam ne nañu ko sib nag laa la wax. Mar di tali. Waaw waaw, am na ci ay kilifa yu bare bari kon ci 2020 bii la ñu dem. Le Témoin yéene kaay ne maa lay limal ñooñee bu dul corona gi di dee naturel. Moo tax 2020 at la woo xam ne day maara day daal ci kilifa yi ne ca kaw, parce que Papa Diouf ci la dem, Pape Bouba Diop ca la dem, Pape Malick Sy ca la dem, Babacar Touré ca la dem, général Mamadou Niang ca la dem, professeur Iba Der Thiam ca la dem, Idrissa Diallo ca la dem, Mamadou Bamba Ndiaye ca la dem, Mansour Kama ca la dem, Seyda Mariama Niass ca la dem, ak ñeneen ak ñeneen sax. Direct News ne boole ci secrétaire général ministère économie ak finance di Pierre Ndiaye nga xam ne corona baa ko yóbbu. Allahu akbar. Tey ma wax leen nag lan moo xew ci deewu Pierre Ndiaye moomee. Gis nga gaz ci boppam kon moo manqué woon ca hôpital CTO laa la wax. Allahu akbar. Looloo gën a yàq wàllu wér gu yaramu waa jooje Ndiaye jaata. Laataa ñu koo jël tam di ko yóbbu ca hôpital principal bële, jël na temps bu bare bare sax. Allahu akbar. Yéeni kaa gi ne lii tax nag ba ñu war a ubbi kon ab enquête day ci génn àdduna wu kii di Pierre Ndiaye laa la wax. Yéeni kaay ba dogoy fay bi ne portable am ci boppam ca hôpital ba la réeree. Allahu akbar. Ca jamono joo xam ne nag maanaam gaañaa ngay dee. Sud Quotidien nee na crise politique yi nga xam ne kon moo am na ci parti day ca kaw fii ci Sénégal. Waaw, réew mi bu président Idrissa Seck day jël na wàllam de, jël na wàllam de. Momar Diong journaliste, waaw, nee na gis nga Déthié Fall de li ko yóbbee li du dara lu dul Idrissa Seck mi nga xam ne kon dafa mujj yëg boppam lool lool lool. Critique yéene kaa ne gis nga homme de l'année wu 2020, waaw, président Macky Sall day këcat lañ ko ca teg leen ko ne. Waaw, parce que xoolee leen ma président Macky Sall rek ni ñu koy wanee ci télé, rajo ak site internet yi kon di ko médiatiser, lii dafa mujj ëpp sax. Wàllum dialogue national bi Macky daal la nekk ca kaw di manœuvrer, yor décret di pour di bum di bumi. Président boo xam ne parti bi la kenn waru faa bëgg dara de, délit d'ambition, coowal troisième mandat ba dugg. Non, Macky Sall kay boo bëggee dégg dëgg mooy homme de l'année. Waaw waaw, bu dee mooy homme de l'année dana leer, parce que tribune yéene kaay nee na Macky Sall day dañu koo wër ndomba de. Débat troisième candidature bi, troisième mandat bi, waaw, dama ne la Macky Sall dañu koo wër ndomba ca APR gële ak Benno Bokk Yaakaar. Bari nañu lool ay nit ñoo xam ne kon dañoo ànd ak moom te d'accord duñ ci projet boobee de. Déedéet. Aminata Touré day Mimi moom booy xool ba ci biir xeexu troisième mandat boobee ma nga sur le terrain de, moo ko yenu de. Waaw waaw, te gis nga biir APR am na ay nit ñoo xam ne ñoo fa ne d'accord ñu benn yoon ci troisième mandat bi laa la wax. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga buñ ca yeggee, waaw, di nga gis ñaari camp ci biir camp Macky Sall bi jàkkaarloo laa la wax. Te boo sàgganee day fa lay kalaatee nag. Réew mi quotidien ne Macky Sall kay xoolal ñii di ko tëkku rek. Imaamu lew na ña seen baa ngi nii di ko tëkku ndax wàllum ziyaara ba, waaw, ak ay jinne. Imaamu grande mosquée de Ndakaaru Ndiaye Jël Joob ngi nii di tëkku Macky Sall. Waaw, ndax nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joob kenn du ko fi jëlee laa la wax, kenn du supprimer ville de Dakar. Enquête yéene kaa ne defaraatu gox-goxaan yi day seetlu gi daal mooy nguur gi daal lajj, échec la aménagement du territoire. Les ko yéene kaa ne waaye Omar Gueye day ministre, waaw, fa mu nekkoon tugewu fa ba léegi nii la dee ne dafiy dindi kon fii yi supprimer leen. Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de la justice ci L'Observateur nee na président Macky Sall buñ ko waxal lu mu waxul, Macky Sall buñ ko waxal lu mu waxul, parce que Macky Sall mësul wax ne day supprimer fii lii laa la wax. Madior Fall maa leen wax li bu leen ko waxal loo xam ne waxu ko woon ca ndaje mañ doon waxee wàllum décentralisation. Bu leen waxal Macky Sall lu mu waxul, mësul wax ne daf fii dindi fii. Xam nga lan lañ fi waxa? Kattanal capital bi, jox ko ab statut nga xam ne dana mën a yor yorinu mairie woo xam ne gu mucc ayib la te ànd ak dal. Waaw kay, lii la Macky wax, waaye mësul wax ne dañuy supprimer bi li. Termine yéene kaa ne gis nga coowal Akilee ak Excelec Ak Orcom. Waaw, Birahim Seck day balewu Macky Sall ba lee la jël ko ni ko dajji te ko ca digg ba ni ñu jaxa-jaxatee Sénélec ni lée alalu Sénélec bi. Waaw, Birahim Seck ci livre bi nee na Macky Sall, Matar Cissé, Pape Demba Bitèye, mburu foofu ko fëriñ, ñoom ñëpp da nga ca biir. Direct News ne of na day. Waaw, Seynabou Ndiaye Diakhaté nee na jébal na lu tolloo 20 rapport procureur de la République. Eh way Samba, Seynabou Ndiaye Diakhaté ne waaye ñun nag bu leen fàtte ne dafa am fu ñu yem de, waaye ku ñu bind ñun tontu nañ la. Seynabou Ndiaye Diakhaté yemu ca, ndaxte njiital OFNAC day nee na jot nañu ñetti plainte laa la wax ci lu jëm nag ci wàllum séddaleem lekk gi, yorinu Covid 19 ji. Waaw, nga xam ne Mansour Faye moo ko jiite woon, te ay enquête nag ubbi nañ leen ca Dakar Times ne en tout cas ni ñu yoree kon xaalisu askan wi lée ci jamonoy Covid ji. Waaw, lu baax la de. Aha, yéene kaay gi ne waaw, est-ce que sax nag duñu féliciter Abdoulaye Daouda Diallo mi lée ministre finance ak budget. Libération yéene kaay ne en tout cas scandale day am na nag bokk ca ndem si yàlla SGBS, Société Générale maa la ko wax, lu tolloo 419 millions la ñu fa sàcc. Allahu akbar, te ay particulier la ñu ko sàcc de. Moo tax it waa ji day teg nañu loxo Mor Gueye Sine, mooy responsable zone Diourbel. Te tamit am na plainte boo xam ne day door nañ ko Jean-Marc Marcel Millet ak Pierre Gabriel Sadio, nekkoon fi nag directeur général Société Générale lu yëpp Sénégal googee. 419 millions laa la wax. Waaye loolu moom bari na di, waaye nag ak lu mu bari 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 bari, xaalisu pétrole bee ko gën a bari. Moo tax mënuñu koo fàtte, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.